Moo tax léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek gis benn nit mu def pexe yooyu ma wax ba am ñoo xam ne amuñu seetlu wala amuñu lañ war a xam daal, xamuñ ko, ñu riir topp ko. Am na ñoo xam ne dañu mujj ne kat ah yëf yi nag ginnaaw mbooloo mi ma nga fee nag, yëf yi daal mel na ni dëgg la. Moo ne sëñ Touba moom teelu naa wax loolu, teelu naa wax sëñ Muxtaar Bintaloo ne ko danañ dem ba jëmmi jamono nga gis borom mbooloo yoo xam ne ñu nga ànd ak seen mbooloo, xool yoon wa gën a jub jëm safara ñu sóobu ko, seen mbooloo yi topp ci. Nee na waxuma la nag ne dañuy waaxu wala dañuy dox, waaye dañuy daw. Nee na nag buñ taxawul dara mënu leen a tee àgg, kenn mënu leen a tee àgg. Xam ngeen fa ñuy àgg, safara la wax. La ca gënoon doy waar nag mooy lam ci teg, mooy ne daf ne ko te kat Muxtaar ñooñu nee nañu may seen sëriñ. Kon dafa jot nit ñi kenn ku nekk na Sëriñ Tuubaa waxoon, jàngale woon ko ne koy àndal na nga xool ba xam mbaa ñaar yi nekkul ci moom. Wala tusaaxib xumran aw zaarax ba, koo xam ne xamul fu mu jëm, boo àndee ak moom it ku ne xam na ne ci kàmbu rek. Waaye am na koo xam ne nag xam na fi mu jëm, waaye dafa am lu mu bëgg, te yow bokk nga ñi nga xam ne jumtukaay la bu mu bëgg a def ba àgg fi mu jëm. Nee na ñaari ñooñu bul ànd ak ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye day mel ni itam yi nga xam ne ñooy gàllankoor di tas di jaxase mbooloo mi bari na. Du loolu rek, bokk na ci it ne xam nga ni ñuy yëngatu ci wàllu politique mbooloo rek lañ soxla. Léeg-léeg itam duñ ci am faal ci man mbooloo nu mu mën a mel baax na, nay mbooloo rek. Loolu nag mën na andi ak jaxase ci biir kilifa yi, andi ko it ci biir ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi. Ndax mooy ñooñu waxtu ne ñu ngi tàllal seeni fiir di fiir ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi, di leen dig nag ay dig yu rëy yoo xam ne bu ñu amul xel danañ jaay mbooloo mi, wala boog ñi ci xam am xalaat ci biir mbooloo mi dañu nangu mukk leen jaayaale. Bu ko defee mu andi ay jaxase. Ñaareel ba it mooy ñi nga ànd jiital ci biir mbooloo mi, xam ngeen ne bu dee ci wàllu politique kenn ku nekk ak gis gisinam. Kon soo bëggee jël mbooloo mi yépp laxas leen takk ci say bëgg leen jaay benn nit, ku ne xam ne loolu ay jafe-jafe lay indi. Te loolu ku ne xam ne ku seet wàllu politique bi gis ne loolu mi ngi ci am bu baax a baax. Ñu ngi seet ku ñu mën a xëcc yaag sa mbooloo, te loolu waxuñ ne bu kenn def politique, waaye nag dañu ne bul kenn jël mbooloom Sëriñ Tuubaa mi nga jël ko jaay ko politicien yi. Ku nekk nag sañ ngaa def politique, waaye mbooloom Sëriñ Tuubaa mi laa ne bu ko kenn jaay ngir say objectif politique. Te loolu ko xëppi say bët gis ne mi ngi bëgg a bari. Te la ci gën a doy waar it nga xam ne day mel ni sax moom xëy na ñoom sëñ Fallou Mbacke mi la gën a laal, muy ñi ñu tudde ay kilifa, ndax dañuy ñëw fekk la ci fekk mbooloo mi wala fekk kër gi, maanaam kër sëñ diw sàngam wala mbooloo sàngam, ñu xool ca koo xam ne moo ci gën a të ba mel ni man te bëgg àdduna bëgg alal, ñu fexe ba teqi ko ci biir mbooloo mi. Mën naa am moo ci gën a doon gone yi, ñu fexe ba dooleel ko, jox ko alal, jox ko baat loo xam ne ay magam ak kilifaam duñ ko man. Loolu it la mu jur mooy ñi xàmmeewul ñëpp ca biir kër googu dañuy mujj wuti ko di ko déglu. Bu ñu noppee nag mu takkee niw say jaay jaay. Dama ne yooyu yëpp ay mbir la yu jar a bàyyi xel. Tey it yi tasaare mbooloo mi ci la bokk, ndax mooy kilifa dootu am.
Waaw, ndax dañuy fexe ba li nga doon soxlaa sa kilifa ñu taxaw la fa, fexe sax ba nga man sa kilifa, man lu sa kilifa mënul. Kon yooyu yëpp dafay mbir yoo xam ne yu jara bàyyi xel la. Waaye am na leneen lu jara bàyyi xel, te yooyu yëpp dafay lëkkaloo. Yi may wax ni yu lëkkaloo la, moo tax mënees si wax ne lu beru fee la ne déedéet, dafa lëkkaloo. Mooy wàllu diine gi nag dañ koo sàggane léeg-léeg ci yenn barab yi ak ci ñenn ñi, ba nga xam ne wàllu matériel rek, matérialisme rek moo am solo. Xam ngeen ne bu ngeen demee ba am na ñoo xam ne sëriñ ba ñuy tànn danañ xool ba xam ban oto lay war ak ban kër la dëkk. Su mel ni sëñ Fallu lu mu baax baax, waaye xool nañ ko mu xaw a fooyooy ëslëf, dañuy defe ne du kooku, dañuy defe ne du kooku. Waaye itam mbir mi du taalibe yi rek, du taalibe yi rek ñooy ne sëriñ bu man daraak bu néewul doole mooy ab sëriñ. Néew doole ci alal nag te am kàttan lool ci sa wàllu spiritualité, te yow ab sëriñ loolu nga ko doon doyee. Waaye nag bu demee ba nga xam ne léegi day mel ni ah damay ñëw ci yow ndax nga fare ma fii yow itam, su ma amee problème nga lijjanti ko, su ma nangam nangam, ah loolu mooy tax da ngay bëgg sëriñ boo xam ne day ami pexe. Waaye itam ni ma ko waxoon, du mbir mi du mbiru du taalibe yi rek. Léeg-léeg ñun dañuy faral di toog di wax rek taalibe yi, waaye sëñ Fallu ñoom ci lañ ak ñi mel ni moom. Ah waaye sëriñ boo xam ne bala moo wax ne ab taalibe nga rek sa addiye dafa dund, bala ñu laa seeral ne ab taalibe nga dëgg dëgg taalibe mooy sa addiye ma nga aju ci addiye ji rek. Léeg-léeg nga dégg ñu seeral koo xam ne ci pëstéef ak taalibe, wax dëgg yàlla da nga yéemu. Yéen taalibe yi ko xam sax, yéen taalibe yi ko xam da ngeen di yéemu, ndax la ngeen xam ci moom ak li nga xam ne moom nun ñoom sëñ Fallu moom lañ koy seeral. Waaye itam wàllu matérialisme bi dafa am leneen lu mu yàq. Dafa dem ba àgg ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi sax dana am liggéey bu am maanaa, bu am solo, boo xam ne moo gënal Sëriñ Tuubaa, waaye ginnaaw ci beneen fànn la rek ñu bari dañ koy néewal doole. Maanaam sëñ Fallu mi tey liggéey bi muy def fii di ko defal lislaam, di ko defal Sëriñ Tuubaa, muy wàllu diine ji di jàngale, liggéey la boo xam ne ci Sëriñ Tuubaa gënoon a fokk la. Waaye fi ne bu ñu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa xel yépp ci wàllu alal lay dem wala matériel, looloo gën a yéemeet ci. Loolu lu ma ci wax sëñ Xaadim dana ci ñëw ca kanam gën koo leeral. Waaye loolu problème la, ndax kon day mel ni ku amatul xaalis rek mënatul liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mbir yi nekkutoon foofu de.